État ak employeur, am na yenn ci ñoo xamante ne ñu ngi cey jëfee naka sadul noonu, ñu daal di leen amal gennuk l'enquête ba daal di leen amal tegu loxo, joxuñu baaraamu tuuma. Libération moom loolu la xëyee ñun ci xën mu njëkk mi. Nee na une information judiciaire ouverte après une enquête de l'OFNAC, des millions de francs CFA soutirés durant la période de la Covid-19 sur la base de faux dossiers. Journal bi ñëw ci de faux dossiers afwan. Journal bi xëyee ko ñun ci xën mu njëkk mi ci jamonoy Covid 19, lu bëri ci ay millions tollu OFNAC def ci amuk l'enquête, gis ne am na ñoo xamante ne dañ ci doon profito ci ay faux dossiers yu ñu doon jagleel ba ñu teg leen ay daan. Libération xëyee ko ñun ci xën mu njëkk mi, cueilli par un mandat d'amener l'artiste ak ñenn ci ñi nga xamante ne joxoñ lañ leen ci baaraamu tuuma, ñu ngi leen cay topp. Moom Libération loolu la xëy ñun, libéré ñu ko. L'info la mu informé, nee na Moustapha Sarré jette un pavé dans la mare. Moustapha Sarré ak kàddu ya mu yëkkati jëm ci conditions yi nga xamante ne teg nañu kook taxawaay geek la ca aajowu, tué dans des conditions troubles. L'info l'informé ñu ko ci xën mu njëkk mi ci taxawaay gi. Nee na l'ancien ministre Moustapha Ba a été le premier à être reçu par le président de la République et par son premier ministre pour leur dire que les chiffres n'étaient pas exacts. Ce ne sont pas de bons chiffres. Moom journal bi ñëw ci ñun ci xëtam bu njëkk di ñu ko fàttali. Il faut qu'on mène des investigations. Qu'est-ce qui est à l'origine de sa mort? Il a été tué dans des conditions troubles. Journal bi ñëw ci ñun bu ñu sukkandikoo ci Moustapha Sarré ak la mu wax ci génnuk àddina ki fi nekkoon di Moustapha Ba. Moom l'info ñëw ci ak ñun, yal na Yàlla yërëm ko te jéggal ko. Moom l'info loolu la informé ci xët mu njëkk mi di ñu ko fàttali ak la mu cay njort. Le Soleil la mu xëyee ak ñun ci xët mu njëkk mi, nee na infrastructure publique et travaux inachevés, PUDC, Puma, AGETIP, Promoville, ADM yii ci ay projet ak ay taxawaay. Le président lance le chantier des audits. Président de la République, son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, daal dina tàmbali lañ bët gi ci projet yi nga xamante ne lancé woon nañu ko ci mbirum infrastructure publique ak yenn ci ay liggéey yoo xamante ne boobaak léegi yembagul. Le Soleil xëyee koog ñun, nee na finalisation avant fin avril 2025. Fii ak avril, jeexitalu weeru avril la ñu bëgg nag liggéey yi daal di mat. Document yi nga xamante ne war nañ cee teg ci politique bu bees ci wàllu xëy mi daal di war a taxaw. Difficulté ci wàllu arachide beeg njaayum gerte gi ak produit yi nga xamante ne moo jëm ci mbirum or ak la ca aajowu, yeneen yu ni mel ci wàllum maanaam maïs bi, maanaam mboq ak yenn ci ay ya ñu am. Moom journal Le Soleil xëye koog ñun, ne ñu nag ñu ngi sàkku ci premier ministre. Moom premier ministre nekk na lu ko soxal lool ngir mu indi ci jubal ak jubbanti, mu indi ci ak jubbanti. Waaw kay, Le Soleil loolu la xëye ñun ci xët mu njëkk mi ci càkkuteefu président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Moom Le Soleil loolu la xëyee ñun. Vox Populi la mu xëyee ñun tey dafa ñëw ak ñun ci Moustapha Ba a été tué dans des conditions troubles. Bu ñu sukkandikoo ci ki nga xamante ne moo di Moustapha Sarré mi yëkkati kaddu yi ni mel, xamle ko, nee na polémique ga ci amoon daal dina ko sulliwaat. Nee na Moustapha Sarré déterre la polémique sur la mort du défunt ministre des Finances. Journal bi loolu la xëyee ñun. Ñu dem ci L'Observateur ak la mu xëyee ak ñun ci beneen observé, Tahirou Sarr transféré au Cap Manuel. Ci wàllu tegu yoxo ak joxoñu baaraamu tuuma, kii di Tahirou Sarr nee nañ dañ ko daal di yóbbu ca Cap Manuel. Bu ñu sukkandikoo ci L'Observateur, moom loolu la ñu xëyee ñun ci xën mu njëkk mi. Pape Thiaw, le pressing haut, maanaam di fatt gars yi ca seen défense ngir mën a teel a dugal. Moom L'Observateur xëyee na ko ñun ci système ba Pape Thiaw fas yéene doxal. L'Observateur xëyee na ko ñun ci xët mu njëkk mi. Ñu dem ci Sud Quotidien, ñu dem ci beneen xët, ci beneen xibaar. Moom Sud Quotidien nee na abrogation partielle de certains articles de la loi d'amnistie du 6 mars 2024. Loi amnistie bi ngir ñu abrogé ko wala indi ci geneenu taxawaay ci genn wàll ak la ci aajow. Pastef s'isole. En tout cas Pastef moom dafa mel ni rek dañoo daal di wéet wala dañoo daal di beru. Sud Quotidien xëyee koog ñun ci xët mu njëkk mi. Ñu dem ci beneen xët, ci beneen xibaar di Walf Quotidien. Moom ba tey ci kàddu yi Moustapha Sarré la ñëw jëm ci Moustapha Ba. Nee na sortie de la mort de Mamadou Moustapha Ba, Sarré secoue la République. En tout cas yëngal na nguur gi. Moom journal bi ñëw ci ñun Walf Quotidien yor yor la mu xëyee ñun tey ci yor yor gi wala ci fajar gi, nee na conflit foncier à Tivaouane Peulh, ci wàllub suuf, coowal suuf ak jafe-jafe ngañ cee joxañ baaraamu tuuma lu toll ci 1085 ci ay njaboot. Jamono ji ñu ngi jóg ngir ñu bañ a caxti caxte wala caxat caxate seeni suuf.
Te di wooteek wàllu. Journal bi xëyee ko ñun ci xët mu njëkk mi. Ñi déggul olof, 1085 familles vont debout contre la tentative d'accaparement de leur terre par un commandant de gendarmerie. Ne kañ cee joxañ baaraam ne moom moo nara mooy caxat-caxatee seen suuf. Moom Yoor Yoor xëyee ko ñun ci xët mu njëkk mi, fas yéene ko jël. Enquête la mu xëyee ñun tey nee na les contours d'un scandale, affaire Green Tech ak askan wa nga xamante ne daal dina leen impacté. Enquête xëy na ko ñun ci beneen askan wuy yëngu-yëngal ak lañ ca la ñu cay xaar. Green Tech quitte le Sénégal sans préavis, laissant 65 employés sans salaire ni explication. Yéen bërëb liggéeykaay bi nga xamante ne dafa daal di dem te tàggoowul, ñu toll ci 65 ci ña fa doon liggéey, tàgguwuñu leen, bàyyi leen nag ci seenuk njàqare. Moom Enquête moom loolu la def ci xët mi. Ñu dem ci beneen xët di Les Échos ak la mu xëyee ñum tey, nee na chute de 9,9% du chiffre d'affaires dans le secteur de la construction. Mbirum amal gi ak construction ci mbirum koom-koom ci Sénégal dafa mel ni am nag wàcc. Li ko waral, nee nañu nag téeméer boo jël 90.9 ci wàllu chiffre d'affaires ci am-am daal dina wàcc ci mbirum amal gi, maanaam tabax gi. Waaw, Les Échos xëyee ko ñun, tabax gi daal wàññeeku na. Waaw, xëy na xaalis amul wala jamono ji xaw nu mu tuddati. Les Échos lañ bët gee xaw a bëri. Les Échos la mu xëyee ñun tey loolu la, waaye tamit wax na ci Moustapha Sarré mi nga xamante ne dérape encore, noonu la ko tuddee moom journal bi. Nee na Moustapha Sarré daal dina daal mu noonu teggiwu ci raay bi. Le Quotidien moom la mu xëyee ñun ci xër mi, nee na la sortie ignoble de Ndiek Sarr. Ndiek Sarr ak kàddoom ya mu yëkkati sur les conditions du décès de l'ancien ministre des Finances et du Budget. Il a été tué dans des conditions troubles, noonu la ko xamle. Il se défend: quand on manque d'arguments, on fabrique des polémiques. Journal bi ñëw ci ñun, les avocats de la veuve demandent que Sarré soit immédiatement entendu. Le Quotidien xëyee na ko ñun ci xët mu njëkk mi, njaboot gi la ñu bëgg mooy ñu indi ci leeral ci kàddoom yile. Tribune la mu yegg ak ñun ba tey dëggal ko ci xët mi, nee na Mamadou Moustapha Ba a été tué dans des conditions troubles, noonu la ko junjee ci xët mi ba tey di ci sàkku akuk leeral. Laas la mu xëyee ñun nee na Sarré déraille grave. Sarré daal dina teggeeku ci raay bi ginnaaw kàddu yi nga xamante ne yëkkati na ko jëm ci ndéem si Yàlla gile, Yàlla na ko Yàlla yërëm te jéggal ko. Laas loolu la xëyee ñun. Direct News la mu xëyee ñun nee na l'accusation a été grande et les preuves inexistantes. Accusation gi le, maanaam joxuñu baaraamu tuuma gi, nekk na lu jéggi dayo, te it lu jëm ci wàllu preuve ñu ngi ko cay xaar. Réew mi Quotidien wax ci leneen di mbir moo xamante ne lu jéggi dayo la, jëm ci contrat d'armement de 45 milliards de francs CFA. Jotoon leen fay dund ci ay weer wala ci ay at ci mbirum armement ak jëndu yenn ci ay armes, ngànnaay toll ci 45 ci ay milliards. Nouvelle révélation explosive, noonu la journal bi xamle ci xët mu njëkk mi, ak ka cay wax ne nee na kii signé contrat bi du nekkul ak nekk benn prête-nom ku ab tur ci régime bi war ci amal gennuk yoon, maanaam sàkku ca yoon ngir mu def liggéeyam ngir lañ bët ci mbirum ngànnaay yi ñu jënd toll ci 45 ci ay milliards. Réew mi Quotidien loolu xëy ak ñun, ñu tëjee ko ak wàllum tàggat yaram. Tàggat yaram tey la mu tàggatu nee na record décisif dans ses buts à l'extérieur, Mendy les gants de l'assurance. Ki nga xamante ne moo di Edouard Mendy, ginnaaw ba gants yi dëgëree lool ca bitim réew, muy jàpp ay bal ak a génne ay bal comme nam fi dekk nekk woon ci ay jamono. Moom Record nee na nag ñu ngi koy xaar ngir mu assurer askan wi ci Sénégal, waa équipe bu Sénégal. Record noonu la xëy ñun ci xët mu njëkk mi. J'ai beaucoup à apprendre du Sénégal. Bu ñu sukkandikoo ci Assane Diaw, Assane Diaw mi ñëw bees yees, ah moom lu bëri ñu ngi koy xaar ca moom. Nee na je m'attends à une victoire éclatante face au Sénégal. Bu ñu sukkandikoo ci coach bu Soudan, moom la mu nee na nag maa ngi xaar victoire bu mag ci sama digganteeg Sénégal. Dakar Sacré-Cœur en huitième de finale ci Sénégal, Coupe de la Ligue, quatrième journée. Record loolu la xëyee ñun ci xët mu njëkk mi. Looloo gën a fees ci boppu yéenekaay yi. Waaye Hadji Mamour Deme, balaa maa dem ci xibaaru déguerpissement gi tàmbaliwaat na ba tax na ñi nekkee ci wetu aéroport Léopold Sédar Senghor, mécaniciens yi nekk foofu ak artisans yi nekk foofu daal nañu def seen yëngu-yëngal, seen dajaloo assemblée générale ngir wax seen njàqare, ndax dañu leen bëgg teggi ci lu ñu leen avertirul.
Waaw, comme ci lu ñu leen avertirul ba tax na ñu ngi sàkku ci nguur gi ñu am fu ñu leen casé, ndax am na lu nguur gi commencé woon bee passé, nguur gi fi nekkoon. Léegi nag ñu bëgg ñi yeggali ci, waaye dañoo tëb tëb rek bëgg leen a teggi. Léegi nag ni ñuy def mooy soit ñu te fi ñu leen teggi, ñu tegal leen ay solution ba casé waat leen ba ñu mën a wéyal seenub liggéey, wala rek xëj na làmbaay dina ñaaw, ndax dañu war a ñoom am nañ liggéey te comme que ñu ngi xeex ci mbirum chômage gi ak mbëkk meeg lu ni mel. Yëkkati woon nañ seen i kàddu, ñoom njiital mécanicien ya nekk foofu ak artisan ya fa dajale woon ngir fësal seenub naxaar jàkkaarloog way taskatu xibaar yi. Dañ leen di déglu.